Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Gannaaw Teungueth FC, Jaraaf de Dakar ñoom itam def leen li nu mel. Tey jii dal dinañuy dóor ñi nga xamante ne ñoo di Salitas ci li nga xamante ne mooy Coupe CAF la woon. Mu nekk nag seen ndam bu njëkk ci li nga xamante ne mooy compétition bi. Ci fàttali, Jaraaf joué na lu toll ci 3 match, amoon nañu benn défaite ak benn match nul. Waaye tey ji ndam bi nga xamante ne am nañu ko, dóor ñi nga xamante ne ñoo di Salitas jógee foofu la ca Burkina lu toll ci 2-0, may na leen jamono yi ñu am lu toll ci 4 points, di dundee yaakaar ci ñetti match yi nga xamante ne des na leen ne buñ mën nañ ci jàll ci li nga xamante ne mooy ci deuxième tour yi. Ki nga xamante ni nag mooy Boulaye Dia, moom dal dina marqué li nga xamante ne mooy 14e but de la saison ci Ligue 1 bi. Ñu gis ne nag ab diir a ngi ni joué wul, dugal wala dugalul woon benn bi, gannaaw bi nga xamee ne marqué woon na 13e bi ay jamono ci ginnaaw. Waaye nag tey ji dal dina marqué beneen bal, loolu may ko mu am lu toll ci 14 bi ci Ligue 1 française. Beneen sénégalais bi nga xamante ne moom itam tey ji ràññeeku na foofu la ci Ligue 1 française mooy kii di Habib Diallo. Habib Diallo mi nga xamante ne joué na lu toll ci 11 match di te dugalul benn bi. Depuis le 6 janvier Habib Diallo dugalul woon. Tey ji loolu jeex na, ndax daal dinay marqué benn bi, mu nekk huitième but de la saison ci Ligue 1 française foofu la ca Strasbourg. Ki nga xamante ne mooy Alioune Badara Baldé bi nga xamante ni moom tey jii daf doon joué li nga xamante ni mooy ñaareelu matcham ak club bi nga xamante ne mooy Feyenoord Rotterdam. Tey jii ab passe décisif la dal di maye. Ci fàttali nag, ay fan ci ginnaaw ci la def li nga xamante ne mooy début ak club bi nga xamante ne mooy Feyenoord. Tey jii ñu mayaat ko chance beneen yoon, bi match bi dese ay minutes képp mu dal di dugg, waaye daal dal di amal benn passe décisif bi nga xamante ne moo permis ñii di waa Feyenoord dal di dóor 2-0 foofu la ca Eredivisie bu Hollande. Amath Ndiaye Diédhiou moom, gannaaw blessure bi nga xamante ni amoon na ko, dal dinay dellu si ay fan képp ci ginnaaw. Tey ji nag mu joué match mu njëkk gannaaw bi mu jógee ci blessure boobule, waaye dal di marqué beneen bi. Jamono yi Amath Ndiaye Diédhiou dal dinay am lu toll ci 9 bi ak club bi nga xamante ne mooy Real Mallorca ku nekk ci deuxième division bu Espagne. Coupe du Roi 2020 bi nga xamante ne dañu ko ajoon, muy final bi mu doxoon nag diggante Athletic Bilbao ak ñi nga xamante ne ñoo Real Sociedad. Ñu demoon final nag ni ki daaw, waaye nag joué wuñu woon final boobu. Li ko waraloon mooy ñaari club yi nga xamante ne ñoom foofu la ca Basque lañ dëkk, maanaam ay dëkkandoo lañu. Dañu waxoon ne dañuy taaxirlu ba ñu ubbi stade yi nga xamante ne supporters yi dinañ mën a dugg, ñuy joué soog a joué li nga xamante ne mooy final boobule. Ñu gis ne booba tey loolu xewul. Ren ji nag ñu joué li nga xamante ne mooy Coupe du Roi bi nga xamante ne mooy saison 2020 2021, bañ àgg ci final bi te ubbi ñu bunt yi. Li waral na ba joué nañu li nga xamante ne mooy final boobule ni ki démb. Ñi nga xamante ni nag ñoo di Real Sociedad ñoo dal di dóor ñi nga xamante ne ñoo di Athletic Bilbao, seen dëkkandoo yi, dal di gagné coupe boobule. Mu des nag beneen final bi nga xamante ni file ki fan yu néew dinañu ko joué, mu war a dox diggante FC Barcelone ak Athletic Bilbao. Dañu koy jeexalee rek ak lamb ji nga xamante ni ubbeeku na tey jii. Ñu gisoon nag combat yu am solo yi nga xamante ni xewoon na ci. Ñu gën ci ràññee nag ñaar yi nga xamante ne doxoon na ki diggante kii di Diène Diouf Kairé ak ki nga xamante ne mooy Modou Anta. Waaye nag Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Diène Diouf Kairé nag moo dal di dóor ki nga xamante ne mooy Modou Anta, maanaam moo ko dal di daan. Waaye nag ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène moom dafa dal di ñàkk ci kanamu kii di Lac de Guiers ci li nga xamante ni nag mooy ay avertissement. Gannaaw bi ñu bëree ba temps bi jeex takk, ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène dafa daal di am lu toll ci ñetti avertissement, Lac de Guiers am ñaar. Lii moo waral ba ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers moo daal di am ndam ci combat boobule. Kon ngoonu tey ji ñaari combat yi gënoon a am solo, muy yi gënoon a mag, kii di Lac de Guiers ak Diène Diouf Kairé ñoo ci génn ak ndam.